Mag ñi ñoom tabarkalla seen warugar yépp def nañu ko. Bu ko defee doom ya ci des, doom yi itam ku ci bëgg a baax baax dana la yomb ci kattanu Yàlla, ndax ñaanu mag ñey tax. Dama toog, Yàlla dogal ëpp naa xeet, ndax moo ëpp doole téere. Mag mu baax mu la jàngal àdduna ci làmmiñam moo ëpp doole téere. Maa la ko wax, man xam naa ci dara. Moo ëpp doole téere. Ndax dafa am nu ma daan jëfandikoo, moo di dama xëy rekk ñaan pour ñu bàyyi sama bàjjen Astu Si mu dëkk seeg man ci Ndakaaru. Te mooy jur Mbër Kebe. Mu nangu ko, kontaan ci, famille bi yépp kontaan ci, mu ñëw dëkk seeg man ci fii. Ma ñaan tanta Ami Mbay pour mu ñëw dëkk seeg man fii ci Ndakaaru. Mu ñëw dëkk seeg man fii ci Ndakaaru. Te Alpha ko jur, Alpha Mbay fii ci Tiwaawan, Alpha ko jur. Alpha problème bu ma saan jaxasoo dana ko régler, moo ko jur. Ma dem jëli sama tantaawa Cheikh, parce que moom la Alaaji Abdu Kan gënoon bëgg ci doomam yi. Ñu ñëw dëkk ak man ci benn kër. Tabarkalla tabarkalla, xam-xam ba ca juddoo xajul ci téere. Wallahi alazim, maa ko Cheikh Tijani, xajul ci téere. Keroog bi sama bàjjan Astu gaañoo, Alaaji Abdoo ngi toog, Sëriñ Tijaan a ngi toog, dañ ni kenn du ci wax lu dul Cheikh. Waaw, loolu di ko sabab farata la, di ko sabab farata la. Ndax la cay génne ci jikko, téere mënu ko am, téere mënu ko am mukk mukk mukk. Lu am solo la. Kooku maa ko vivral sama bopp. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Ma ñëw nag fekk leen ñoom ñett ñuy waxtaan ak Cerno Ba. Ma agsi toog, soxna si joxoñ ma Cerno Ba ni ma: xam nga loo bokk ak moom? Ma ni ko sama najaay la. Mu ni waaw kay, loolu laa bëggoon dégg. Cerno ni ko gis nga soxna si, xale yeenu gën, ndax sama waa kër ak waa kër Cheikh ñu ngi nekk benn xaritoo, te waxtaan wu am solo sax ma suma ko def ak Cheikh. Moo tax xale yi li nuy ñaan mooy na leen mag mu baax di orienté. Wallahi alazim. Mu ni kon dinañ leen jariñoo ci biir, jariñoo leen ci biti. Waaw, te loolu moo am solo, loolu moo am solo, loolu ëpp na sax ñu di ko sàggane. Ndax itam xale yi am nañu générosité. Bu ñu dajeek mag mu am générosité, bu ñu ko boolee rekk réew mi jariñoo ko. Loolu rekk mooy li nga xam ni moo ci nekk. Waaye keroog lii la Cerno Ba wax, Yàlla xam na ko, wax ko soxna Astu Kan. Soxna Astu Kan a ngi toog. Waaw, mu di ma tooñ ni ma Sa waa kër yi bu ñu ma gisee dañu mel ni ku gis gaynde, te dañu ni woon ku jàng tubaab du respecté mag. Mu ni ma ndeke du dëgg. Sa waa kër ñi bu ñu ma gisee dañuy mel ni ku gis gaynde. Ma ni ko ci yow la nag. Ma ni ko danga respecté sa bopp. Ma ni ko ku respecté boppam rekk, doom yépp di doomam. Tabarkalla, loolu la Yàlla dogal. Pour wax la rekk ni kenn amul lu toll ni dajeek mag mu baax. Kooku dafay dimbali xaleel. Yàlla xam na ko.